Yooyu yëpp nag Yàlla jëflante ko nit, nga defe ni nit bant la rek. Moo tax nit bu gëmul Yàlla rek toskareel boppam. Waaw, bu ko defee nag kon Yàlla pour mu ubbi kon barke ci asamaan, ci xam-xam la koy commencé, te mooy wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak. Yàlla neen nga xool asamaan ak li ci biir, xool suuf yi, xool li fi am, nee na réfléchir ci, def ci ay étude, def ci ay analyse. Nee na boo paree rek mu joxañ la keneen ku dul man rek, la nga def yàqu na. Nee na nag bis boo ca demee ba mu wóor la ni man la la joxañ nag, nee na bu booba nag mu ñu collaboré. Nee na xam-xam dootoo ko ñàkk ndax man, ndax arrahmanu allama alquran xalaqa al insana allamahu al bayaan. Li muy firi mooy Yàlla nee na xam-xam ba jariñ nit, nee na moom rek moo ko disposé pour dispenser ko. Kon bu nit jubóowul ak moom du ko ko jox. Moo tax allamahul bayaan, mu jàngal ko nag mu ràññee, ndax ku ràññeewul Yàlla du jëflante ak yow. Jeex na. Kon nag waqul rabbi zidni ilman rek, foo tollu rek loo def bul naw Yàlla kat yow, waaye am sa xam-xam defe ni yow ku la wax nga ni eh of Yàlla ay faux problème la, ana la nga jàng, ah? Wala ñu tudd la kilifa nga naan eh ñooñu c'est des fous, ay dañuy exploiter nit ñi nangam, te fekk na xamaguloo lu xew. Moo tax sëñ Cheikh di wax ni le pire ennemi de l'homme, c'est l'ignorance. Mais l'ignorance, ce n'est pas forcément une absence de culture, mais les éléments d'une culture dont on ne se sert plus est aussi un signe inquiétant de l'ignorance. Waaw, xam-xam boo ko jàngee ba noppi te mënatu laa jox lu jub, xam-xam ba sa musiba la, ah, parce que li ci nit ñi war a xam mooy xam-xam ay perle la, waaye perle bu ñu ko nasul takkal ko nit du am valeur, te xanaa kenn du ko bàyyi ci boîte bi rek. Moo tax Yàlla nag jël diine pour diine, jël jikko nas ca wëñ goo xam ni bu ñuy jëlee perle xam-xam nas ko ca ba mu mat, mën nañ koo takkal société humaine fu mu nekk muy rafet. Da lay wan ni la kon xam-xam bu mu mën a doon ñaara ko fa bàyyi, jikko ak diine. Maanaam diine ji mooy indi leer ga, parce que xam-xamu Yàlla day leer a koy def. Jikko bi it mooy tax bu dikkee na nga ko war a utiliser pour mu jariñ jaam yi nag, moral ba loolu moo cay fekk. Moo tax nag xam-xam bu mu mën a doon bu ko ñaar yi juróo lekk, la muy gaañ muy ëpp la muy defar. Moo tax gis nga nii yéen a ngi dégg fu ne ay désarmement, ah, Union soviétique nga fële, ah, États-Unis nga fële, ah, France nga fële, ah, Grande-Bretagne nga fële, Chine nga fële, Japon nga fële. Kenn ku ne ñu ngi jéem a gisante, ku naan nañu def réunion pour ay désarmement nangam nangam, te kenn ku ne yaa ngay yokk la nga naan def ci affaire armement ngir di am looy xaar. Bu fekkoon ni tey jii xam-xam ba la ko war a jur ko jur, kon tey jii li ñu def ci ay arme di ko tase àdduna bi, kon dañ koy def lu jariñ àdduna bi, kon pauvreté dootu fi am. Waaye nag xam-xam boo ci jiitalul Yàlla muy sa musiba. Looloo tax ba ca des moo di barke tëral, parce que xam-xam bu ñu ko defee ba mu refre ba noppi, bala ñu ko jariñoo dañ koy tëral. Tëral nag ca la politique dugg, ca la gestion dugg, ca la administration dugg.